Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko ren.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Football moom. Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Omar Diop ñoo ngi fi stade Amadou Barry, toog ak sang, toog ak Ama bu Malika. Ñoom nag ñoo doon football, sama waa équipe. Waxuma sama waa écurie de, pour muy leer, parce que lamb dafa doy waar. Sama waa équipe ñoo doon football tey, dañ ñoo gagné nag, ñun teel nañoo génn. Léegi maa ngi ñaari tali, ñaari tali laay supporté. Bu ñu toogee ma supporté Pikine, bu ñu toogee ma ñëw Géejawaay. Sang, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan tuuti ci match bi nga xamante ne football ngeen ko sànq, initiative bi nga xamante ne Farma Dia am na ko, boole mbëri ñu dajoo ci benn bërëb di footballandoo, waaye waxtaan tuuti ci làmb nag, parce que ñun làmb daanaka lañ gën a bëgg ci football. Dégg naa la, sang.
Waaw, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant seen ñaari waajur. Waaw, di wax lii rafet na trop. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Ama, di kontaan tamit si affaire bi. Fatma Dia li mu def rafet na trop, parce que tamit li day wane ne ñu ñëpp benn lañu, mbër yëpp benn lañu. Làmb maanaam làmb kii tàqalewul, day boole quoi. Waaw, parce que lii rafet na diggante Malika ak Kër Massar. Yaakaar naa ne lii rek wane na ne làmb ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay quoi. Waaw, di kontaan si affaire bu baax a baax nag, waaw.
Bëgg naa la, Ama.
Yàlla siyaar Lamine. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, jul si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant ñu àndal fii yëpp. Waaw, ku nekk gis na tey lu xew fii, mooy mbër yi daje nañ. Waaw, waaye kaf foree football mu jeex si jàmm. Ñun ñëpp daal on est ensemble quoi. Waaw, ñun ñëpp làmb jee ñuy boole rek, mais bu jàllee ñun ñëpp benn lañ quoi. Di sant ñëpp, waaw.
Mais yéen da ngeen a teg diggante Kër Massar, Boune, Malika, Yëmbal, ñëpp rek leen teg gàcc tey.
Non, bàyyi loolu nu mu demee la rek. Gars yi dañ ñoo waajal quoi, te ñun xam nga rek yaa ma gën a xam, bàyyiwuñ ci woon xel.
Match bi nu mu demee? Score?
1-0 la.
1-0.
1-0 la ñu dóor, waaw.
Un de méttiwul moom.
Un méttiwul, waaw, te dañ cee dal rek. Gars yi dañ leen a fekk si quoi.
Dégg naa yéen 12 personnes ngeen dugal ci kii.
Non, ñoom ñoo dugal 12. Moom la ñuy xool nii, après dañuy jox suñu victoire de.
Lay wax nii?
Waaw.
12 personnes.
Ñoom 12 lañ dugal ñoom. Waaw. Suñu victoire kañ ñoo ko moom, ndax ñoo ñu ëpp foofu.
Bira Sène a ngi ne après ngeen def recours rek.
Waaw, après dañuy def recours yéeg si kaw, recours direct. Fii la, waaw.
Initiative bi noo ko gisee?
Non, rafet na trop, rafet na trop. Man moom, waaw, ba ma ko yëgee yàggul moom, mais ba ma ko yëgee damaa kontaan, mais dinaa dem force. Waaw, ndax lii moom, waaw, Yàlla bu mu fi gëj daal, Yàlla nay am chaque jour, waaw.
Yaakaar nga ne dina jëmale làmb kanam?
Waaw, bu baax a baax, ndax ñun ñëpp benn lañ, ay mag ak ay rakk lañ, ay frère lañ. Waaw, comme yii da ciy baax quoi, pour ñuy gisante di xamante, waaw.
Ma laaj loolu même question bi rek, lii est-ce que jàpp nga ni luy jëmale làmb kanam la? Làmb bu njëkk affaire gox la woon. Bu ngeen demee ba commencé am ay relation, est-ce que du dem ba maanaam duñ dem ba derby dootul am? Par exemple Pikine Guédiawaye, ku ne xam na ni derby la, Modou Lo Balla, kii Eumeu Sène Balla Gaye, Parcelles Guédiawaye derby la, mais yii nii est-ce que du dem ba yàq derby yooyu?
Non, parce que lii nii yaakaar naa lii rafetal na ba pare. Lii rafetal na ba, parce que ku xool lii rek xam ne lii, parce que ñun mbëri benn rek, affaire bi ñun la suñu biir ñooy njëkkee. Yaa ngi dégg? Parce que lii rek wane nañ ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que bu ñu ñëwee kaf nañu ree, parce que supporter bu gis lii rek day ànd ak kontaan quoi, parce que tamit lii lu rafet la. Waaw, parce que lii même dër bu nar a am sax da koy dindi quoi.
Waaw, mais derby nag dañ koy soxla ci làmb nag sang.
Mais maanaam làmb dër bi mën na nekk.
Bëgg làmb bu wax.
Mais làmb maanaam dër bi mën na nekk ñun entre ñun mbëri quoi. Mais maanaam xam nga làmb instant yii nii lii lay wane ne làmb bu jeexee jeex na. Ñu bu dee làmb la nag, ñun suñu biir la, mais instant bu jeexee ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, mën nañoo xumbal na signature ba, bëre ba lépp, jour stade lépp, mais bu làmb ji weesoo, instant yaa ngi gis ñun ñëpp ñoo nekk ni, ñoo toog, ñoo kaf, ñoo re. Ñun ñu ngi jógee Kër Massar fekk si waa Géejawaay. Waaw nag, mais làmb bu amee nag ñu xam ne làmb la, waaw.
Kër Massar léegi benn écurie.
Kër Massar non, newul, mais am na 100 % bi, maanaam daa am benn groupe bi nga xam dañ koo boole 100 % mbëru Kër Massar yëpp si la ñu bokk quoi.
Ñoom Pape Demba ak ñoom Cheikh Bass.
Voilà, ñoom Pape Demba, ñoom Cheikh Bass, ay ñoom Prési, ñoom Pogo, ñëpp si biir daal. Waaw, ñëpp la ñu boole.
Kañ nga gëj a bëre yow?
Man bëri naa si 2021 bi.
2021.
Kana bëre?
Maa kii nii waaye te mu ne fii Géejawaay safrula daa daa.
Daa bu Texas.
Daa bu Texas.
La mu amoon ndam ci sa kaw suma.
Par décision arbitre.
Waaw, combat bu métti ba.
Waaw, combat bu métti bi, daa bu Texas. Waaw, par décision arbitre nag la amee ndam, mais tamit làmb la. Waaw.
Boobu ak léegi ci lan nga nekk?
Waaw, booba léegi maa ngi sama ruux rek di meññee daas fanaanal di xool ku ma làmb boole rek mu bëre ak moom, waaw.
Maa ngi ñëwaat ci ñi lay làmb booleel. Yow kañ nga ci bëre?
Man ba ma ba gëjee bëre yàggul.
Yow sa combat moom foog naa Gambie la ma fekkoon.
Ah, boobu Iba Mar la woon bi paase.
Iba Mar nga mujj bëre wala arène ba?
Iba Mar. Iba Mar laa mujjee bëre.
Drapeau Pël, drapeau Pël, wax nga dëgg.
Iba Mar la woon. Maa loo ñoo bëre woon, waaw. Ma daan ko, waaw. Waaw.
Nombre de combat yi ci ñaata la toll instant bi?
108. Waaw. Ma xool, deux défaites la. Waaw.
Kan ak kan la daan?
Ma xool kii moom ma daan.
Non, fàtte xaju fi. Kon ak kan la daan?
Non, fàtte xaju fi kañ. Xam nga rek nit am nit moom bu ngeen xasee ba bëre doo bëgg di jaaraat foofu naan ay moom a daan ak yooyu noonu di tudd ay turam. Waaw, mais nit ñi ñu ngi seetaan, ñu ngi suivre, xam nañ ñu ma daan, xam nañ ñu ma daan man tamit.
Koña de daan.
Ah.
Koña bu Koña daanoon na la seen combat, mais yàgg combat yàgg kii yàgg Koña, revanche bi loo ci wax?
Non, Koña instant bi moom sama bët tegu na feneen fu dul Koña moom.
Non, mun non, bul waxati loolu. Koña mënu laa daan, yàggul dara. Iba Mar Diop nga ni sa bët romb na ko parce que boobaak léegi bëri woo fi lu fi bëriwul suma juum.
Nit dina la daan ba pare nga raw ko.
D'accord naa loolu, mais raw amagu fi.
Barke yàlla maa ko raw instant yi, xoolum sama bët jéggi na ko. Billaay walaay, instant yi ñun may wax rek xool ñu Koña, xool ñu daan Koña sax ñun xool ñu leen.
Ak lu mën a xew moom moo la daan te xale nga comme moom daf la freiné woon, doo jël sa revanche bu nekk wóor na leen yaa ko.
Moom moo ma daan, mais instant yi moom moo soxla combat boobu.
Man sax soxla naa ko.
Waaw, gis nga moom moo ko soxla ci boppam. Yow di nga daan nit ñi ba pare di ko soxlawaat. Man soxla wu ma Koña, man na jox ñeneen.
Nañ la jox kan nga bëgg?
Nga ne?
Kan nga bëgg?
Gars yi si kaw, gars yi ñu di félicité Bébé Bismi, kontaan naa ci moom lu mu def. Waaw, dégg naa moo combat moo kii taxaw na Baye Ma Ndiaye. Ñeneen ñëpp bu ñu defoon noonu làmb ji ubbeeku. Loolu laa bëgg ñeneen gars yi def ko. Tàllal ñu loxo ñu yéeg ñun tamit.
Yow kan nga bëgg mu tàllal la loxo?
Kan la?
Ko bëgg mu tàllal la loxo?
Gars yi si kaw. Gars yi si kaw ñu ngi fi. Ay Tafa Gueye 2 ñu ngi fi. Abou Ndiassé na ñoo ñu bëre.
Abou Ndiassé am na combat.
Am na combat. Ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Gars yi xam nañ combat yi daal, nañ ñëw rek waaw.
Papa Boy Djiné.
Papa Boy Djiné bu paree pare na. Pare na, maa ko raw sax mais pare.
Non, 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 mënoo raw Papa Boy Djiné. Non, gaynde gu mer la de.
Papa Boy Djiné deux victoire la am. Xaw ma cinq défaites xaw ma. Kooku lu ma koy doyee. Kooku kañ bu ma bëree ak moom si man lay des. Waaw.
Mer de.
Dafa mer. Kooku bu may bëree moom ay wax yooyu sax du ma ci fekk. Damay jëf lu may jëf rek xam nga. Xam naa ne day daanu.
Da nga jàpp ni yaa man Papa Boy Djiné. Noo ko mënee, noo ko ëppale?
Lépp.
Lépp mooy lan?
Lépp lu mu yaakaar ci làmb maa ko ëppale.
Am nga fit de.
Waaw, yow nu may débat si moom nii sax day am bës. Moom daa tegle ay defet. Waaw, bu ma bëree ak moom si man lay dépendre. Waaw.
Yow koo soxla?
Waaw, man nañ ma jox Nandi.
Ndandi Fall.
Nandi Fall.
Combat la waaw.
Waaw, noonu la demee nag.
Bu Ndandi weesoo.
Waaw, mën naa ne ñeneen ñi ngi fi rek, mais keneen ko képp ku ma làmb boole, xam nga léegi làmb moo demee ni nga xam ne mbëri léegi teggante bi moo bëri seen biir. Mais làmb, mais Nandi instant bi yaakaar naa ne si defet la jógee. Làmb boole nañu maag moom, na may sama bëre ak moom waaw.
Waaw, yow Ndandi da làmb.
Waaw, man waaw noonu la demee ba si ndigal sax làmb la.
Ndigal combat la waaw.
Voilà, ñooñu nañ ñëw ñu bëre. Làmb Voilà.
wax nga ñu jaadu. Moom wax nga say adversaire, kii moo waxul. Mais yow wax nga say
Mais ñooñ làmb boole nañu Nandi wala ndigal pour man instant bi nii ñooñ maa ñoom pour instant pour man ñoo war a laale quoi waaw.
Même Ramdan États-Unis sax war ngeen a mën a bëri Ramdan. Waaw, combat la yéen ñaar te yaa ko man.
Waaw, jeex na, na ñëw.
Na ñëw
ñëw fi mu cub ko cub yu neex. Ramdan na ñëw ñu bëree. Parce que nekk États-Unis
bi day jël sama photo yàgg di ko dugal.
Waaw, xoolal loolu. Ram boo ñemee avance bi jëlal affaire bi lamb la rek kaf ak ree la. Ñëwal fi ñu business lamb la ñu ñaar man a yow dañuy bëree. Lamb la ñëwal fi ñu business boo paree nga dellu.
Nekk war a bëre.
Dañoo war a bëre Lamine, lamb dañoo boole ram ñëwal ñu bëre gaan.
Te yaa ko man fu.
Waaw, noonu dama la koy ñaan ñëwal ñu bëre nga même sama saan ñu bëre. Instant lamb daa toll fi nga xamante ne ñun booy foofu ñu yéeg. Waaw, noonu la demee, mais gars yi bu ñu bëggee toog si kaw du yóot si kaw ñu si kaw duñu leen nangoo may sens. Mais ñun instant bi toll nañ fi nga xam ne dañuy mooy loolu noonu quoi di jëlaat si suuf day metti.
Bu laal mas ngeen a bëre?
Bu laal noonu mosuñoo bëre nag.
Combat la yéen ñaar.
Lamb la.
Bokk ngeen ku leen daan tamit.
Waaw, bu laal waaw boo wax nañ ki ñu daan moo tax ñu war a mën a bëre tamit. Ñi ngi wax ne ñi ma leen limal ñëpp, mais instant bi man su ma mën a am ñi ma la wax nii nande lamb la wala ndigal. Waaw, wala Ramdaan. Ramdaan tamit lamb la.
Mais instant yii ñoo gën a ne sama kanam. Waaw.
Kii li mu wax ci Papa Boy Djiné, d'accord nga ci? Nee na moo man Papa Boy Djiné.
Non, xale la, day bëri, am na doole.
Est-ce que moo ko man?
Bu baax. Bu baax. Lamb boole na leen moom Papa Boy Guinée. Papa Boy Guinée bu ñu fekkee ñëw na booy bi noo ko jël, lamb la. Ñi amuñu Lamine, ñu amuñu lu ñuy ragal, dañuy entraîner. Mooy mu lamb ne suñu métier te bëgg nañ ko. Nañ gars yi jël ñu bëre. Billaahi.
Sa waay di dëggal na ne yaa man Papa Boy Djiné.
Ah, loolu kañ waxul dara, waxul dara de. Waaw. Papa kañ moom instant moom la teree neex. Instant si man la des sax. Moom xam naa boo ko fëggoon xalaatut a bañ. Waaw, ndax instant yi maa koy may loxo di ko dimbali. Waaw.
Sa waay de Ramdan la laaj.
Combat bu neex la, ñooñu ñëpp ak combat la. Tapet bi na ñëw tamit, caatu ngewel tapet boobu nga xam ne moom day ratatati di.
Yéen ñaar.
Waaw. Kooku maa moom règlement de compte la, na ñëw ñu bëree.
Neexul deret de.
Kan moo neexul deret?
Caatu ngewel neexul deret de.
Na ñëw ñu bëree.
Su bëree mu neex, su feccee mu neex.
Ah, kan moo dul bëre du neex? Kan moo dul fecc du neex? Lu mu indi maa ko dàq de. Waaw.
Combat la yéen ñaar.
Bu waaw, caatu ngewel la yoo xoolal rek.
Ak kan Pape Demba bu dul caatu ngewel kii ak waaw.
Na ñëw, ñooñu ñëpp nañ ñëw, Modou Anta sax na ñëw.
Modou Anta du sa morom.
Modou Anta du sama morom. Modou Anta na
Lan moo tax nga tuddee Ama sa bopp?
Loolu moom yàgg na, xam nga rek gis nit, waaw, nga koy roy ak yooyu, affaire yooyu yàgg na, waaw. Moo tax ñu tuddee ko suñu bopp quoi. Dab daan na ñëw tamit, yooyu yëpp ay combat yi neex la, waaw. Ñooñu ñëpp nañ ñëw, ñun moom ñu ngi fi pour làmb rek, ku ñëw rek baax na, waaw.
Yaa ngi woon ci Ama de, li tax nga tuddee ko sa bopp?
Kan la?
Ama Baldé.
Waaw.
Li tax nga jël tur bi?
Tur moom yàgg na depuis xale boo bëreeguñu sax, waaw, tur boobu lañ continuer ba léegi, waaw.
Mais dem ngeen ba am ay relation?
Waaw, am dem na ay relation di gisante affaire yooyu, mais xam nga rek des fois du am temps affaire yooyu, moo tax dañuy gëj a déggante ak yooyu, dañuy gëj a gisee, waaw.
Ama mën na daan Modou Lo?
Waaye bu baax. Xam nga benn site benn jour ñu ngi ma laaj ci loolu, man may décortiquer combat bi di wax, gars yi yóbbu ma fu ma eggul, di dugg si YouTube bi di ma saaga ak yooyu, naan ay Modou Lo maa ne mag la ak Modou Lo du mag ak du yooyu. Xam nga loolu la, mais man am naa droit làmb taxaw ma wax ko ma faral. Waaw, kon jaru ay saaga, ay jaru yenn yi di dugg si YouTube bi.
Yooyu du ñàkk, loolu du dara.
Waaw, mais jaru ko. Man Modou Lo tamit xamaluma ko dara ba koy waxal dara, xamaluma ko dara, waaw.
Xamaloo ko dara.
Xamaluma ko dara.
Ama Baldé mën na koo daan laa wax.
Bañ a mën a daan Modou Lo, boo ma ko joxoon nga xool ba xam mën naa ko daan wala mënuma ko, jox ma ko.
Boo waxee waxu Modou Lo, day wax nañ la jox clé booy serpent, wala mu wax nañ la jox Mbacke Faye, wala ñu wax la balaak lu dóor dóoraat, mais wax nga wax waxi Modou Lo, ñu wax waxi Ama, nga wax waxi Modou Lo.
Mais ñooñu xaw ma leen, ñoom serpent xaw ma leen de.
Serpent la njëkk a bëre, kooku bi mu bëree bëree ko.
Waaw, nañ ma jox Modou Lo ñu xool.
Modou Lo du sa morom nag.
Du sama morom.
Lamb boole gu leen.
Xanaa du mbër may mbër. Ah waaw, mbër la de.
Ne ko rel Marley ku man.
Ah, lamb la de.
Ku man.
Non, lamb la. Lamb la Lamine daal, lamb.
Am na ku man combat bu taxaw fii xam naa ko man. Ne ko rel Marley ku man.
Lamb la daal, lamb la. Waaw, lamb la. Waaw, lamb mën daal.
Noo gisee combat bi?
Non, lamb neex na ko ak Marley moom fu dëgg yàlla lamb la, parce que ñoom ñëpp ay bërekat lañu te dañuy xeex. Waaw, moo tax man la lamb la, lamb ju neex la.
Lan mooy arrangé ne ko rel ci combat bi?
Ne ko la pour man bëre, xeex. Xeex, xeex. Waaw, xeex.
Kenn ko dàq bëre wala?
Non, maanaam njool la, parce que Marley day daw di ko ñooxu, Marley day daw xeex bi, parce que Marley bëre moo koy arrangé, daw ñooxu waaj, te tamit bu ko ñooxoo tamit na moo wet bi, parce que ne ko day mbot. Waaw, noonu la demee nag, bërekat la, xeexkat la. Voilà, day dóor tànk, mi ngi noonu. Moo tax man la tamit xeex moo koy arrangé, maanaam bu xeexee ba wàññi ko doo koy jàppante ak moom. Mais fekkoon may Marley at bi daan prix ma jéem a indi xeex bu dëggu si man dugg ko bëre ak moom.
Bëre bi kan la gën a arrangé?
Marley.
Xeex bi ne ko réel.
Xeex bi ne ko réel la sama xalaat.
Sa xalaat bu yow tamit, sa xalaat ne ko réel Marley, bëre bi kan la gën a arrangé?
Comme bëre bi comme gën a arrangé, ah man combat boobu daal ne ko réel laa jox favori si côté yëpp nag. Yëpp waaw, moom laa jox favori de. Waaw, moom laa gis de, waaw, moom mooy favori si combat bi.
Loolu de kenn mënu ci dara, naa ñëw écrit ñu gën a waxtaan incha Allah. Comme toog ngeen affaire bu dóor mu toog la massa rek, yéen moom la kii leen fóot leen seen i mayo jëmale déwén incha Allah. Kontaan naa ci yow.
Waaw, dool delloo kontaan.
Cheikh Bass xale kenn du ko may soxna, bu mu demee Touba ba léegi nangu nañu.
Cheikh Bass kañ daf ñoo yollu gars yi, ndeke mu ngi koy lijjanti si suuf, daa ñàng de. Aja Lamine.
Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre Arène nationale ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko del.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Kayna gwende na chawe.